Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci suñ 20eelu jataay ci jataay yi tafsirul quraanil karim yi ñuy ànd ak yéen ci fani koor gi. Tey ñu war a tafsir saar wi tudd Quraysh, suuratu Qurayshin. Saar wi Yàlla mi ngi ko tàmbalee ci li ilaafi Quraysh. Ilaaf mooy bennale, bennale ñu tasaaroo woon. Yàlla mi ngi wax ci alxuraan ci beneen saar naan: wazkuru nicmatallahi alaykum is kuntum aadaa fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana. Gis nga, fa allafa. Kon ilaaf mooy bennale nit ñu tasaaroo. Yàlla na li ilaafi Qurayshin, yéemu leen ci xéewal gi Yàlla xéewale waa Qurayshin, te mooy bennale leen ginnaaw biñ tàqalikoo, bennale leen ginnaaw biñ tàqalikoo féewaloo. Qurayshin aw xeet la woo xam ne ñooy doomi Nadir ibn Kinaana. Nadir maam la ci maam Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee ñu moom mooy fukkeelu maamam ak ñett, fukkeelu maamam ak ñett, Nadir ibn Kinaana. Ay doomam nag ñoom la ñuy wooye banu Qurayshin, mooy giiru Quraysh. Te ci giir googu ci la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk, ci la feeñ, muy giir gu Yàlla fonk, giir gu Yàlla tànn. Yàlla na nag yéen waa Qurayshin war ngeen a yéemu, war ngeen a yéemu ci bennale gu leen Yàlla bennale, war ngeen a sant Yàlla ci xéewal gi mu leen defal, te mooy fexe ba ngeen nekk benn te fekk da ngeen a tàqalikoo woon. Is kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum, da ngeen nekkoon ay noon, Yàlla benn la seeni xol. Kon li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaai wa sayf, te xéewal googu Yàlla leen xéewale mooy benn la gum leen benn la ba léegi, xéewal leen tukki, ñaari tukki, tukki bi ñuy tukki ci chita bi ak tukki bi ñuy tukki ci sayf bi. Chita mooy jamonoy sedd, sayf mooy jamonoy tàngoor. Kon Yàlla may na ak xéewal ngir mën di tukki ci jamonoy chita bi. Li tax mu wax loolu mooy arab yi dañoo baaxoo woon bu dee jamonoy chita la, mooy jamonoy sedd bi, ñuy dem ci dëkk bu mel ne Yaman, di fa jëggaani, di fa jëndi ay marchandises, di ko indiwaat Màkk, di ko jaaye, di ci am ay bénéfice yu bari. Bu dee jamonoy tàngoor la, mooy jamonoy soyf, ñuy dem Sham. Sham mooy dëkk bi ñuy wax Syria léegi ak li ko wër, di fa jënd ay marchandises, di ko indiwaat Màkka, di ko jaay, di ci am bénéfice bu bari. Am na it ñu wax ne jamonoy tàngoor ak jamonoy sedd yépp dafa am ay nit ñu daan jóge ci yeneeni dëkk di ñëw Màkkatal Mukarrama di fa aj si. Ci jamonoy aj gi nag ñu fay indaale ay marchandises di ko jaay, dëkk ba di dox, waa Màkka itam ñëpp di ci gis seen bopp, di ci commerce, di ci am bénéfice yu bari. Lu ci mën a xew, Yàlla nee na fàttaliku leen benn la gu ma leen bennle, may leen xéewalu ngeen di yaxantu, di am bénéfice bu mag a mag ci jamonoy chuta ak jamonoy soyf. Mu ne nag moom Yàlla mi leen may loolu, Yàlla mi fekkoon ngeen tàqale ko mu benn la leen, may leen wërsëg ci jamonoy chuta ak jamonoy soyf, te mooy commerce bi ngeen di def, di dem ci nit ñi ci yeneen dëkk yi, nit ñi dem ñëw seen dëkk. Yàlla moomu kon nag yayoo na ngeen jaamu ko, yayoo na ngeen jaamu. Kon fal yaabudu, na ngeen di jaamu rabba haadal bayt, boroom néeg bii muy boroom kaaba gi, boroom kaaba gi nga xam ne moo leen may xéewal yooyu, war ngeen koo jaamu, war ngeen koo jaamu lool. Bu fekkee jaamuwu leen ko ngir lim leen bind itam ak di leen dundal, war ngeen koo jaamu ngir benn la gum leen benn la yéen waa Qurayshin, may leen wërsëg ngeen di dem ak dikk, nit ñi itam di ñëw ci yéen di indi marchandise. Kon fal yaabudu rabba hadal bayt, na ngeen di jaamu boroom néeg bii muy boroom kaaba gi, te mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Moom Yàlla moomu nga xam ne allazi at'amahum min juu, at'amahum min juu'in, moom Yàlla moom moo leen reggal, moo leen lele jamono ya ngeen xiifee, jamono yi xiif bi taree, Màkka metti lool, ngeen bëgg lu ngeen lekk du ngeen ko am, ab xiif am fi, Yàlla moo leen jox lu ngeen di lekk, ndax moo leen ubbil bunti wërsëg yi, nit ñi ñëw ci yéen di fi andi ay marchandise de commerce, dëkk bi léegi dox, dëkk bi léegi dox. Loolu Yàlla mi ngi koy junj ci beneen aaya di wax ne Awalam numakkin lahum xaraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay. Xanaa du ma man Yàlla maa leen jàppandalal dëkk boo xam ne dafa am sécurité lool, ba noppi ñu fiy andi mboole meññet yépp di ko fi jaay si, di andi mboole meññet yépp di ko fi jaay si. Ci aj Màkka sax moom Yàlla subhaanahu wa taala bi mu diglee aj Màkka nee na bokk na ci ay njariñam mooy ñu am ci bénéfice. Wa azzin fi nnaasi bil hajj yatuuka rijaala wa ala kulli daamir yatiina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafia lahum. Aj Màkka kon nit ñi dañ fay ñëw di aj si Màkk, waaye nag di fa commerce waale, di fa commerce waale. Su ko defee ñoom waa Màkka di ci jariñu ci commerce boobu, di ca jaay ak di ca jënd. Nga xam ne loolu ba léegi waa Màkka ñu ngi koy yëg xéewal googu. Saa ba aj ñëwee ñi dëkk Màkka ñëpp ak sax ña fa dëkku te dafa commerce di fa liggéey dañ cee am ay bénéfice yu bare bare jamonoy aj gi, te loolu du ci rek dara ak jaamu Yàlla gi. Kon moom Yàlla moom nga xam ne at'amahum min juu, nga xam ne moo leen may dëkk bu am sécurité, léegi meññ di ñëw côté bu nekk, wërsëg di fi ñëw côté bu nekk, moom Yàlla moo ngeen koy jaam. Ba noppi yëmul ci loolu dong de, wa amanahum min xawf, moom Yàlla moomu moo leen may sécurité, moo leen may ak dal ak kóolute ba amatu leen lenn lu ngeen di ragal. Wax na ko ci beneen aaya, awalam yaraw anna ja'alna xaraman aminan wa yutaxattafu nnaasu min xawlihim. Nee na man Yàlla maa def Makkatal Mukarram mu nekk xaraman aminan, béréb bu am sécurité boo xam ne ku fa nekk moom doo am lenn looy ragal mbaa lenn looy tiit, doo am lenn looy ragal mbaa lenn looy tiit. Jàngaloon ci suuratu Tiini mu waxoon ne wa haazal baladil amin, dëkk bii nga xam ne dëkk bu am kóolute la, bu am sécurité la, dëkk bu am sécurité la. Wa man daxalahu kaana amina, képp koo xam ne dugg nga ci biir Màkka da ngay am sécurité. Kon Yàlla fi fàttali na fi ay xéewal yoo xam ne xéewal na ko waa Màkka, rawatina waa Quraysh ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkoon foofa. Ni leen Yàlla kat moo ñëwoon fekk ngeen tàqalikoo, mu def leen ngeen di benn, may leen ay wërsëg ngeen man dem Yaman ak Sham di commerce ji, nit ñi itam di ñëw ci yéen di aj si Màkka, di andi ay marchandises ngeen ci yaxantu di ci amee bénéfice. Kon moom Yàlla moomu yeyoo na ngeen jaamu ko, moom Yàlla moomu yeyoo na ngeen jaamu ko, ndax moom moomu kat moo leen reggal, moo leen lele jamono yi ngeen xiifee, waaye moo leen andil sécurité jamono yi ngeen tiitee di ragal, mu dem ba def seen xel mu dal ba amatu leen lu ngeen ragal wala leen lu ngeen tiit. Kon saar bi moom itam loolu lay tekki ci tënk bu gàtt. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.